Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum askan bi, ñu nuyuwaat leen fii nii ci Star TV Gambia, seen beneen programme ci waar wi. Man la seen doomi ndey Kawsu Badji. Comme ni ñu ko dee defee rek alxames bu nekk, teewal leen fii nii rek, xool li nga xamante ne moom mooy benn thème bi nga xamante ne dañ ko teg ci waar wi rek, mu bokk ci li nga xamante ne moom mooy yóbbu waar wi, pour waxtaan ak askan bi rek saa yu nekk. Kon nag gannaaw programme bi ci waar wi la tudd, lépp lu ñoo def dinañ ko teg ci yoon ak ci waar wi. Tey nag ñu ñëw doxantu di waxtaan ak kenn ki nga xam ne moom it bokk na si ñi nga xamante ne bind nañ seen tur si jaloore réew mi. Mu nekk ndaw mi nga xamante ne ndaw mu jigéen la, waaye nag yaatal na yoonam, bokk si ndaw ñi jigéen ñi nga xamante ne rek ñun ñoo leen tànn pour jàng métier. Waaye mu nekk ndaw bu jigéen bu njëkka ki nga xam ne tànn na pour jàng métier bu ñoo wax refrigeration and air conditioning ci kaalaamay angale. Maanaam mooy li nga xam ne defar fridge la, defar air conditioner, defar cold room ci béréb yi nga xam ne moom mooy béréb yu mag yi, mooy fi nga xam ne fa la ñoo dencee lu sedd li. Kon nag tey gannaaw bi nga xamante ne ñëw nañ fii ci makkaanam, place bi nga xam ne moom la am bu yàggut nii rek, dinañ waxtaan ak moom, laaj ko li nga xamante ne moom mooy turam, mu wax ñu turam. Gannaaw boobu noonu ñu am waxtaan ak li nga xamante ne moom mooy laajte ak tontu yi dox suñ diggante ak moom. Asalaamaaleykum, suñ gan bi, nuyu nañ la, yaa ngi Star TV live.
Asalaamaaleykum Kawsu, fay naa la. Man la Ellen Sambu.
Ellen Sambu, suñ ne Ellen Sambu, dinañ ne kan mooy Ellen Sambu? Ellen fan la dëkka, li nga xamante ne moom mooy loolu, ci ban tunda la bokka? Pour rek ñu door waxtaan bi, pour ki nga xamante ne xëj na xamul Ellen Sambu, waaye mu ngi laa doog a gis fii ci Star TV.
Man la Ellen Sambu, dëkk Latrikunda Jaamaan.
Dégg nañ loolu, Ellen Sambu, Latrikunda Jaamaan. Tey jii rek ñu xool li nga xamante ne moom mooy si sa wàllu xam-xam bi nga xamante ne moom ngay liggéeyee tey jii. Ellen, bëgg nañ yow nga wax askan bi si lan ngay yëngatu balaa ñun ñu ko junja. Lan mooy nekk sa liggéey?
Suma liggéey daal moo nekk liggéey fridge, air condition ak cold room, washing machine ak gas cooker tamit.
Loolu mu nekk mbir mi nga xamante ne luñ rafetlu la. Nga nekk jigéen, lan moo la xiir ci wàlla woowu noonu? Lu tax nga nekk jigéen nga taama pour def loolu? Gis nañ jigéen yu bari dañuy dem tànn yeneen i liggéey, yeneen i métier, waaye yow nga tànn li nga xamante ne moom mooy liggéey refrigeration, air conditioning ak li nga xamante ne moom mooy washing machine ak gas cookers. Li ko waral?
Dama gis time boobu noonu suma oncle daf dee liggéey AC ak fridge, Martin. So su ma ko gisee muy dem liggéey, may àndaa moom di dem liggéey ak ñoom Michael, ñoom Ben, may àndaa gaay. So ma gis ne liggéey bi man suma boppa man maa ko bugga, ma ne xaaral ma push si suma boppa. Ba pare dama gis ne ndawi Gambia yi léegi ñoom ñuy jàng ay commerce, ay accounting, ay banking. Ma gis ne loolu yëpp dafa bëri si Gambia bi, ma ne xaaral man ma dem into the technical field.
Mu nekk mbir mu am solo, nga wax lu am solo. Léegi-léegi di nga gis ñi nga xam ne gannaaw jàng bi sax am liggéey daf dee nekk jafe-jafe. Ñu xool rek li nga xamante ne moom mooy métier bi, fan nga ko jàngee gannaaw bi nga xam ne jaar nga si sa nijaay ak ñi nga xamante ne lim nga leen fii nii. Mel ni balaa ngaa dugg ci li nga xamante ne moom mooy jàngu GTTI bi, da nga njëkk a jaar ci li nga xamante ne moom mooy sa nijaay mu jàngal la ko, nga xal see ber li nga xamante ne moom mooy sa loxo, nga dem GTTI. Lan moo tax nga dem GTTI?
Dama dem GTTI pour jàng, pour am lifin certificate. Am naa certificate, am naa diploma, ba pare am naa outside certificate tamit.
Nekk mbir mi nga xam ne lu am solo la. Kon tey jii suñ xoolee ci li nga xamante ne moom mooy wàllu jànga, am nga si xam-xam bi nga xamante ne ñu ngi ko wax ci angale diploma, mooy maanaam jeexal nga li nga xamante ne moom mooy ci refrigeration and air conditioning, makkaan bi nga xamante ne moom moo si gën a kawe. Xanaa nga bugg a def yeneen professional studies. Tey jii mun nga ñoo wax rek ci at bi nga xamante ne moom nga jànga li nga xam ne moom mooy refrigeration and air conditioning sa GTTI ak jafe-jafe yi nga xamante ne am nga ko, su fekkee am na yenn jafe-jafe.
2009 ba 2011 laa fa def, that is 2 years, 2 years laa fa am, waaye gisuma fa benn jafe-jafe, gisuma fa benn jafe-jafe.
Nga nekk jigéen bu njëkk a xaala yoon bi, lan moo la jox fit bi? Parce que dafa mel ni jigéen ñi ñemewuñu woon field bi, yow nga ñëw xaala yoon bi, lan moo la jox fit bi ba nga ñemee xaala yoon bi?
Dama gis ne jigéen yu bari ñemewuñ ko, waaye man na dama am fit bi, ma ne xaaral ma dugga si rek, su ma si duggee dinaa am lu ma bugga.
Mu nekk mbir mi nga xamante ne ñun ñoo ko déggandoor. Gis na ne ñu bëri amuñ fit bi, waaye xaala na yoon bi. Tey alhamdulillah mu ngi yëngu fi nga xamante ne moom mooy fu ñu nekk nii, comme noo leen ko gisee ci seen screen yi, makkaani boppam la, moom moo fa nekk ak ndaw yi nga xamante ne ñoom la moo liggéeyal. Mu nekk mbir mi nga xamante ne mbir mu am solo la. Léegi nii bu ñëwee fekk nañ fi kenn, wax nañu ne kenn ki génn na, mu nekk na ñetta. Naka nga gisee li nga xamante ne moom mooy liggéey bi ak li nga doon jigéen si léegi nii, gannaaw bi nga xamante ne jàngan ko? Parce que Réew mi dafa am gis-gis bi nga xam ne dañ ko dee am. Soo waxee benn ñaar ñu ne la diw jigéen la, na dem toogi, diw jigéen la, na dem defi lii. Nga nekk jigéen, amee sa beer daaraay bu boppa, naka nga ko gisee tey?
Gis naa ko because bu ma starté fii am naa tuuti jël tolof tolof, tolof tolof, waaye dem naa ba si kanam, maa ngi méngoo ak nit yi, ñu ma understand. Su ma amee liggéey, maa ngi koo def.
Naka nga starté business bi? Nekk na li nga xam ne mooy da nga am jàppandal bu jógee ko feneen, wala dafa nekk li nga xam ne moom mooy yow sa boppa, yow yaa jàppale sa boppa nga door? Naka nga dooree li nga xamante ne moom mooy sa business bi tey?
Fii nag, bu ma ko doon door, awma benn dimbal si kenn, dama ko just door man suma boppa, maa génne suma own capital, ma start ko. Waaye bu ma demee ba am 1 year 2 months, si laa am dimbal from YEP.
YEP moom mooy projet bi nga xamante ne moom mooy jóg pour jàppale ndaw ñi si wàllu li nga xam ne moom mooy métier, waaye tamit am mébét bi rek pour wàññi li nga xamante ne moom mooy ñuy jaaree tukki ci anam bi nga xamante ne méngoowul ak tukki anam bi nga xam ne moom mooy nu ko luwaa teralee. Tey jii suñ xoolee rek ci li nga xamante ne moom mooy jàppandal boobu, ndax gis nga si sa bopp, am nga si yokkute wala ba léegi dafa mel ni nu meloon la mel?
Kontaan naa trop because am na bagage yi nga xam ne aw ma ko woon, ñoom ñoo ma ko jëndal, ñoom ñoo tax suma liggéey bi gën a dem kanam. Jëndal nañ ma bagage yu bari, am na bagage yi nga xam ne soxla woon naa ko woon, waaye through ñoom seen programme bi ak through ñoom seen lii bi moo tax it ma am bagage yooyu noonu. Bagage yooyu laa nekk di liggéeyee ci place bi.
Kon tey jii, soo amoon kàddu bi nga xamante ne bëggoon koo wax waa YEP, dinañ la jox li nga xam ne moom mooy opportunité bi nga jàllale ko fii ci Star TV, seen programme Ci Waar Wi. Lan nga amoon pour wax waa YEP ci wàll boobu?
Maa ngi leen di jaajëfal rek, di leen delloo njukkal, di leen di wax jërëjëf. Sakatuma Mr Mendy mu nga xam ne moom moo ma wax ne demal nga apply YEP, soo apply YEP di nga lucky nga am. So bu ma applyé, ma lucky, ma am. So gars yi oo ma nag, ma dem nag training one day. After training bi, si lañ ma oo pour ñu dem jënda bagage yi. Waaye tamit maa ngi jërëjëfal Mr Patrick Mendy.
Waaw, loolu moom nekk na mbir mi nga xam ne lu am solo la. Kon ñu ñoo ko déggandoor, YEP benn ci nga xamante ne mooy ndaw yoo leen jàppale, ñu ngi leen a wax jaajëf. Tey ji, gannaaw bi nga xamante ne def nga ay diir ci métier bi, lan moo nekk li nga xamante ne moom mooy, comme ni ko anglais di wax, sa major achievement, li nga xam ne tey jii di nga ne sag la, réccu looloo jàngee métier bi, parce que métier bi tax na ba nga mun a def lii, sa business bi tax na ba nga mun a def lii?
Réccuwuma ko because jàng naa métier bi, maa ngi siy fajee suma soxla, maa ngi siy dundal suma boppa, maa ngi siy def yu bëri sax.
Tey jii mun nga ñoo wax rek balaa li nga xamante ne moom mooy métier bi ak balaa li nga xam ne moom mooy business bi, naka la life meloon, maanaam si lan nga doon yëngatu, si wàllu li nga xamante ne moom moo laa jox koom-koom, am-am, ak tamit sa loxo sax ndax jotoon na gannaaw balaa nga doon door lii?
Suma loxo jotut gannaaw nag, jotut gannaaw, because time boobu noonu balaa ma doon dem school sax, dama make sure ne dama dee jël kon xale yu ndaw yi nga xam ne dañ dee léeta kon maa bi nii, ñoom laa dee léeta, ma amantu ay 25, ay 50 dalasi, yooyu laa dee jël di def lunch, di paas ak yooyu noonu. Waaye tey nag dem naa ba nga xam ne jàng naa métier bi ba am suma métier, maa ngi liggéeyal suma boppa, di amal suma boppa.
Naka nga gisee di jamono boobu noonu ak jamono buñ nekk nii léegi? Yaa ngi liggéey, yaa ngi liggéeyal sa boppa, yaa ngi am, sàkku jiwloo liggéey, alhamdulillah. Gis nañ sax ñaari ndaw ñi nga xamante ne ñu ngi fi, mel ni nekkuloo ki nga xam ne yaa ngi sàkku liggéey, waaye yaa ngi jàppale ñeneen ñoom it ñu am liggéey. Naka nga dundee jamono boobu noonu ak léegi?
Jamono boobu nag métti woon na torop, métti woon na. Waaw, bay gëm rek moo taxit ak muñ moo taxit. Bay léegi moom sant Yàlla bu baax a baax, sant Yàlla.
Naka nga gisee li nga xamante ne moom mooy bunte yu bëri yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci réew mi di wax dañoo jàppale ndaw ñi, dañoo jàppale business yi, dañoo jàppale jigéen ñi? Nga bokk si ñaari catégorie yooyu yëpp, jigéen nga, ndaw nga, te yaa ngi yëngu si business. Naka nga gisee bunte yooyu noonu ak wàllu jàppale xaalis, gannaaw bi nga xam ne moom mooy dégg nañ yëpp, ndax am nga beneen bunte bi nga xam ne ñëw nañ jàppale la si wàlla boobu?
Waaw, loolu moom kontaan naa si torop, because ndawi réew mi léegi moom suñu amoon support bu nga xam ne dinañ leen jàppale, su ko defee ñu ku nekk ibbi sa business yi boppa, comme man lu ma ibbee suma business yi boppa, di liggéeyal suma boppa, loolu dina baax torop si ndaw yi.
Waaye ndax bunta yooyu noonu gis nga ne bari nañ gannaaw YEP, ndax am na beneen bunta bu ñëw jàppale la?
Déedéet, gisuma beneen bunta bu ñëw jàppale ma, xanaa YEP rek laa gisangum.
Kon Tey dinañ la bàyyi, soo fekkee ne am nga ñaan bi nga xamante ne bëgg nga koo def, yeneen bunta yi ñu ngi fi, ñaanal gaay ñëwit ñu jàppale la. Ndaw nga, jigéen nga, te yaa ngi yëngu ci li nga xam ne moom mooy business, yaa ngi yëngu ci wàllu métier, yaa ngi tàggat say moromi ndaw. Gis nañ fi ñaar, comme ni ma ko waxee, kenn ki naam génn na, waaye keneen ki mu ngi nii toog. Lan nga amoon pour wax si wàlla boobu noonu, nga ñaan leen ñoom it ñu ñëw jàppale la?
Maa ngi ñaan Kawsu, su ma gën a am dimbal rek dina gën a baax, because am na bagage yi nga xam ne maa ngi ko soxla pour liggéey, mënuma koo am. Waaw, so fu ma mënee amee ndimbal rek baax na.
Ñu xool rek li nga xamante ne moom mooy léegi nii ci biir waxtaan bi, tudda nga ndaw ñi nga xamante ne dem nañ study commerce, ñi dem study leneen ak leneen. Banking and finance mu ngi fi, information technology mu ngi fi. Nga tànn refrigeration and air conditioning ak jafe-jafe bu ci nekk yëpp ak diis bi nga xamante ne métier bi diis na, nga nekk jigéen, ndax amul li nga xam ne moom mooy xaaj ak seen yi nga xam ne léegi-léegi da ngeen ko dee jànkuwante, nga bëgg a ànd ak say nawle, say moromi jigéen, ñu gis la ni nga solo nii, ñoom ñu ñëw xëy na am wax bi nga xamante ne dinañ la ko wax naan, bàyyil métier bi nii nga dem defi leneen, bàyyil métier bi nga dem defi beneen liggéey, parce que ñun si lañ nekk. Parce que comme ni ñu ko dee waxee rek ci kàllaamay olof, lii liggéey wàcca raxasu la. Ndax amuloo jafe-jafe boobu?
Déedéet, awma jafe-jafe nag, awma jafe-jafe boobu noonu. Waaye dama gis ne mostly nit yi dañ jànga affaire business, banking ak yooyu noonu, te ñu ko jànga fii dañ bëri. Moo tax nag man suma boppa ma am suma lifin yaakaar, ma ne xaaral ma jànga métier bi, su ma ko jàngee dinaa si gis lu bëri nag.
Waaye gannaaw boo ko jàngee, ndax amuloo sa xarit yu jigéen yu la daw? Parce que léegi-léegi nga gis ko, man du ma ànd ak Hélène, parce que Hélène moom góor la def boppam, Hélène lii la def boppam, yooyu yëpp dégg nañ ko. Léegi-léegi da ngaa gis ay nit ñi nga xam ne dañoo bañ a ànd ak nit parce que li muy liggéey, dañoo bañ a ànd ak nit parce que li nga xam ne moom mooy li mooy solo. Xam nga solin bi moom ku ko gis rek dafa xam ne lii moom solin ni kuy dóor waar la, kii dafa liggéey. Léegi nii ndax amuloo sa xarit yu laa daw?
Ah kay, am na, am na sax, bëri na, bëri na, because su ma soloo pour ñëw liggéey nii sax, su ma tasee ñoom si yoon bi sax, ma ne, "Ah Hélène, yow naa ngay soloo nii mel ni kon kuy liggéey?" Ma ne ko, "Waaw, man ouvrier la, damaa solu kon kuy dem liggéey." Waaw. Ñu ne ma, "Déedéet, waaye da nga war a sol lu nga xam ne nit su la gisee sax da ngaa lii." Ma ne ko, "Déedéet, liggéey ma office, lifin, xam nga, liggéeyu ma lu nekk, damaa dem liggéey, tilim, su ma àggee raxasu, sangu, ma soog a xam naka la."
Tey jii, comme noo ko waxee, wàcca ñibbi raxasu, te noonu lañ tuddee loo liggéey bi sax, liggéey wàcca raxasu. Ndax tey jii ñeme ngaa oo yeneen jigéen ñi ñu ñëw fekk si la si liggéey bii nii, parce que li nga xam ne moom mooy njëriñ bi nga xam ne gis nga ko?
Ñeme naa oo jigéen ñi, waaye ñeneen ñi soo leen ooyee dañ dee wax ne ñoom bugguñ wàcca raxasu. Ma ne leen, ah, ma ne ko waaw, ñu ne ko, ah, baax na.
Su ñëwee ci li nga xam ne moom mooy wàllu marketing, maanaam ni nga jaayee business bi, client yi nu ñoo ñëwee, wàllu liggéey bi, xam nañ ne nag door moom si réew mi yombut, daf dee am léegi-léegi benn benn jafe-jafe. Waaye tey jii naka nga defee li nga xam ne moom mooy sa wàllu marketing bi nga xamante ne di nga mun a oo client yi ñu ñëw?
Xanaa sant Yàlla bu baax a baax, Kasu. Xanaa defar suma business card yi, di ko distribute si gaay yi. Waaw, customer bu fi ñëw tamit, ma hand over la suma business card.
Ndax danga dee am li nga xamante ne moom mooy information bi nga xam ne danga koo am sa diggante ak sa client yi? Léegi-léegi nga defar benn flyer, yónnee leen ko si WhatsApp, parce que ñu ngi nekk si jamono social media ou any plateforme bi nga xamante ne yaa ngi ko use si social media bi, nga développe ko, yónnee leen ko pour ñoom it ñu xam ne probably am nga bagage yu ees, su fekkee ne yi nga xam ne yaa ngi koo repair, yi nga xam ne yaa ngi koo jaay. Léegi-léegi su fekkee ne li nga xam ne moom mooy repair, su paree nga def ko status, xëy na keneen dina ko gisee foofu, moo xam ne, ah, diw sangam di liggéey na li, xaaral man ma dem si moom, ndax yaa ngi yëngu tamit si wàlla boobu.
Waaw, dama dee nataal kon like suma business card yi def ko status, wala ma nataal kon fridge wala AC def ko status. Mostly suma friends yu bari suñ gisee suma status bi, ñoom ñoo ma dee call wala ñu text ma ne ma ne, "Ah, Hélène, kon si lii nga nekk di yëngu?" Ma ne leen waaw. Ñu ne ma, "Ah, xamuñ ko woon. Suñ xamoon ne si lii nga nekk di yëngu, dinañ la boole ak nit yi."
Léegi nii àdduna bi yëpp am benn jafe-jafe, ñu tuddee ko li nga xam ne moom mooy COVID-19. Ñëw ñu yaakaar ne daf ñoo seet si mu ñibbi, ndeke dafa mel ni ku gane si, waaye gan bi dafa mel ni mu ngi bugg a yàgga. COVID-19, naka nga ko dundee ak business?
COVID-19 bi moom dafa affect business bi te affect na àdduna bi yëpp. Because man suma business bi ma just ibiyee fii, maa ngi doon dem nanka nanka ak moom. Well, baaxoon na time boobu ma just ibiyee tuuti. Waaye COVID-19 bi bu mu dugasee nag, si la business bi yëpp taxaw nag. Puy make sales sax wala puy nga am servicing sax daf dee jafe, daf dee métti.
Nekk mbir mi nga xam ne ñun ñoo ko déggandoor. Tey jii COVID-19 dafa mel ni demagut. Yan plans nga am rek pour continuer li nga xamante ne moom mooy liggéey bi ak COVID-19 bi, gën a xool rek li nga xamante ne moom mooy ni ko gars yi dee waxee, challenges yi nga def ko opportunities of COVID-19? Parce que léegi nii ndax am nga benn système bi nga xam ne introduce nga ko léegi nii, ndax jamono bu su fekkoon nit ñi dañ daan ñëw, mënatuñoo ñëw parce que li nga xamante ne moom mooy distance bi, di safe distance wala ñeneen ñi ko ooyee social distance bi, ndax am na yeneen modalities yi nga xam ne yaa ngi koo def pour gën a encourage sa clients yi pour ñu bañ a dem feneen?
Waaw, dama ko dee def because like kon lu ma la waxoon rek ne dama dee nataal suma business card bi def ko si status bi ak fridge yi. Noonu laa dee def. Mostly foofu laa dee gën a amee customer sax, wala nit di romba fii mu gis fridge yi si biti ak AC yi, mu taxaw ñëw laajte.
So da ngaa repair, da ngaa jaay?
Dama repair, dama jaay, dama service.
Da ngaa service. Loolu noonu leer na. Comme niñ ko dee waxee rek, kenn du wax li nga xamante ne moom mooy bunti am amam. Waaye tey jii soo doon ñaax ñi nga xamante ne ñoom ñooy ndaw yi toog si biti di wax ne réew mi amul liggéey, lan nga leen doon wax?
Dinaa leen wax ne ku nekk na yëngu si dara, because réew bi amut liggéey, am na liggéey. Soo yëngoo si lu ndaw sax, loolu liggéey la. Looy am sax bu ko xeeb, lu ndaw ndaw lu nga am, loolu la la Yàlla may.
Loolu dégg nañ ko, ñu ne benn benn yu bëri su mutee fukka rek mu doon fukka, fukka fukka su mutatee fukka mu doon 100. Kon su yàggee mu bari, parce que fukka yu 100 yu noonu soo leen dajalee ba mut fukka rek nekk na junne. Te loolu noonu kon rafetlu nañ ko trop ci kàddu yi nga xamante ne Ellen Sambu wax na ko. Ellen Sambu, balaa ñoo ñëw ci kàddu yu mujj yi nga xamante ne bëgg nañ nga gaaral ko, tey jii gis nañ gannaaw boo xaalee yoon bi study li nga xam ne moom mooy refrigeration, ndaw yu bëri léegi ñu yu jigéen ñu ngi gën a ñeme di study li nga xam ne moom mooy refrigeration. Tey jii ndax su fekkee ne asi nañ ndaw bu jigéen pour nga teete ko, angale di ko wax li nga xam ne moom mooy mentorship, ndax di nga ibi say mbaga pour da gën a dalal gaay, ñaax leen pour ñoom it ñu gën a góorgóorlu, gannaaw yow yaa xaala yoon bi fii ci biir réew mi, nekk ndaw bu jigéen bu njëkk a ko study refrigeration professionally si institution? Ndax tey jii jigéen ñi gis nañ ne ñu ngee ñeme, dégg nañ ne dafa mel ni at bu nekk ñu ngee ñëw, ndax di nga ibi say mbaga pour dalal ñeneen, gën leen a xaalal yoon?
Kawsu, loolu kontaan naa si torop, because man mii sax bu nga xam ne man may first ku ko jànga, dinaa gën a kontaan. Su ma amoon ndaw bu nga xam ne mooy ñëw fii, maa moom ñuy liggéey, dinaa gën a kontaan bu baax a baax. Si loolu lay yëngu nag. Su ma amoon ndaw bu nga xam ne dafa ñëw fii, last time call naa meen di ma ne ko dama bugg a ñaari nit nga xam ne dinañ ñëw fii, man tam ma jàngal leen. Kon lu ma jàng, xam-xam bu ma am, ma jàngal leen ko, ma bokka ko ak ñoom.
Waaw, loolu noonu leer na. Mujjanteeli laajte bi nag, balaa ñu laa bàyyi nga wax ñu lépp kàddu bi nga xamante ne bu nga ko laaj. Tey jii soo xoolee li nga xamante ne moom mooy jafe-jafe business bi nga xamante ne mu ngi si réew mi, lan ngay wax ne moom mooy major challenge, maanaam major jafe-jafe bi nga xamante ne dafa sonal business yu ndaw yi, parce que xam nañ ne sa business bi magagul?
Waa, business bi daal moom am na tolof tolof, waaye tolof tolof bi moom mooy suma business bi nekkul di dem noonu. Kon lu ma ko waxee, COVID-19 bi bu mu duggee si la business bi yëpp taxaw. Duma make sales, duma xanaa servicing ak repair, bay sales moom géej naa make sales na. Since COVID-19 ba mu starté ba léegi géej naa make sales.
Wàllu luwaas bi, ndax yow moom looy fayee ko baax na, électricité, courant bi, ndax amuloo jafe-jafe boobu?
Am naa jafe-jafe nag, bay nu may def foog ma muñ rek, because jafe-jafe fay bi fii tamit sometimes da nga liggéey ba weer bi dee doo am lu nga fayee fii. Foog ma dem withdraw suma own account, ma mun a fay suma ndox, fay suma place bi ak cash power ak yooyu noonu.
Ñu xool li nga xamante ne moom mooy tey jii courant bi léegi ni sant Yàlla dafa mel ni fan yi moom baax na. Amoon na jamono bi nga xam ne courant bi normalu toon, waaye léegi nii macha Allah dafa mel ni courant bi baax na. Waaye ci beneen mbir mi nga xamante ne tamit gis nañ ko mu nekk li nga xam ne moom mooy jafe-jafe, mooy wàllu tax bi. Dafa mel ni léegi nii business bu ndaw boo def ñu teg la tax yu bari, ndax yéen amuloo ne nekkuloo di am jafe-jafe boobu noonu fii sa business?
Ah kay, am naa jafe-jafe boobu noonu, because fii dama dee fay tax like KMC. Last week sax gaay jógee nañ fi, ñu ne dama war a fay tax ak yooyu noonu. So from there tamit GRA dañ dee ñëw fii tamit ñu ne dama war a fay tax. Last year gaay ñëw nañ fi, fay naa tax both GRA ak KMC, but this year gisanguma GRA, KMC laa gisangum. Ñu ñëwoon last week, ma ne leen ne things nekkul di dox fay, nañ ma mayangum si kanam ma seet naka la.
Tey jii soo amoon looy ñaan gaay comme ndaw bi nga xamante ne yaa ngee door nekk ndawi réew mi, lan nga leen doon ñaan ak ñi nga xam ne ñoom ñooy defar luwaa yi? Parce que li ma dee wax rek, GRA ak KMC ñoom dañoo enforce li nga xam ne moom mooy luwaa yi fi nekk. Waaye tey jii lan nga leen doon ñaan pour startups comme ñuy door comme yow, pour ñu jéem a oyofal li nga xamante ne moom mooy lu ñoo laajte ci naamo?
Man de, suñ ma mënoon a wàññil seen tax bi rek, suñ ko mënoon a wàññi tuuti sax dina ma doon baax. Waaye suñ ñëwee ñoom dañoo joxe seen own price, te price boobu ngay fay, amut yokka, amut li price bu ñu la jox, price boobu nga dee fay.
Lan mooy nekk sa kàddu bu mujj bi nga xamante ne bëgg nga koo wax ñi nga xam ne ñoom ñoo laa seetaan generally ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy sa moromi ndaw yu jigéen ak yu góor yi?
Maa ngi jël jëfal ku nekk, maa ngi wax ndaw yi ne nañ dugga si métier. Métier lu am solo la, lu am solo la, because soo munee sa métier danga ko mun ba faw. Waaw, foo mun di dem si àdduna bi nga mun sa métier, foo mun di dem rek di nga ko mun a liggéey foofu noonu. Waaw, ba pare maa ngi gërëm Mr Mendy mu nga xam ne moom moo ma gën a jàngal si school bi, ak Mr Balde ak Kawsu Badji, ñoom ñu ma doon jàngal GTTI, ma leen di tooñ, waaye tey gis naa njëriñ bi ak Mr Mbodj si boppam.
Mu nekk mbir mi nga xamante ne mu am solo la. Si interview bi dañ koo def ñaari yoon, dinañ waxtaan ak Mr Mendy, moom it dinañu wax tuuti li nga xamante ne xam na ko si yow. Loolu mooy nekk mujjanteeli programme bi. Wante nga wax lu am solo, comme niñ ko dee waxee rek, àddina moom jaar-jaar la rek. Jaaroon na suñ loxo jamono boobu, man it maa ngi doon jàngale métier foofu sa GTTI. Waaye nag jamono am ma toog ñëw si li nga xamante ne moom mooy ci li naam maa ngi yëngu si métier bi, waaye léegi nag si lii lay gën a yëngatu. Kon nag li nga xamante ne tey jii moom la ñoo waxtaanee, dund naa ko, xam naa ko. Ñu jaajëfal ko rek, moom mooy Ellen Sambou. Mun ngaa wax askan bi sa business bi fan la nekk pour ku la bëgg a patronise?
Suma business bi muy Kotu Highway, just after the bridge. Su fekkee yaa ngi jógee Qcell fuy dem Manjai, just soo passé bridge bi rek, kër Nene McDowell Gueye, foofu laa nekk. Su fekkee yaa ngi jógee Manjai towards Qcell, before the bridge on your left, story building bu fa nekk, foofu laa nekk.
Jaajëfal ki nga xamante ne moom mooy Ellen Sambou. Mbaa su nit ñi ñëwee di nga oyofal, parce que si time bi coronavirus lañ nekk, su price yi diisee trop, gars yi mun nañoo daw.
Léegi dama dee oyofal nag, dama dee mun a ànd ak customer yi nag.
Jaajëfal ki nga xamante ne moom mooy Ellen Sambou. Jox leen dig daje beneen yoon, waaye bu leen teggi seen baaraam, dañoo jël break rek di continuer waxtaan bi ak ki nga xamante ne moom mooy Mr Mendy. Moom nag, comme ni ma ko waxee, si loxoom la jaar, man it jaaroon naa si loxoom. Kon nag gannaaw boobu noonu rek ñu continuer waxtaan bi. Ku ñëw waxtaanee tey mbiram mooy Ellen Sambou, first, maanaam njëlbeeni jigéen bi nga xamante ne moom moo xaala yoon bi jàng refrigeration and air conditioning professionally fii si biir réew mi. Loolu nag si atum 2009 la doo nekkoon ba 2011. Waaye gannaaw boobu gis nañ jigéen yu bëri léegi ñu ngi xaal di ñëw. Dafa mel ni Ellen daal jàmbaar la, ubbi na yoon bi, waaye macha Allah, rafet na trop si ñi nga xamante ne ñoom ñoo des gannaaw. Kon jaajëfal Ellen mi nga xamante ne moom moo xaala yoon bi, jaajëfal suma caméraman bi, waaye bu leen teggi seen baaraam, daa ñu ngi continuer waxtaan bi ak ki nga xam ne moom mooy Mr Mendy. Jërëjëf.
Jërëjëf.
Asalaamaaleykum askan bi. Gannaaw bi nga xam ne dégg nañ ki nga xam ne moom mooy Ellen Sambou, wax nañu li nga xam ne moom mooy jaar-jaaram, jaar fi nga xamante ne moom mooy Gambia Technical Training Institute. Comme ni mu ko waxee, mooy bunta bi nga xamante ne moom moo amee wàllum jàng bi ak jàngale ci li nga xamante ne moom mooy wàllu métier ci biir réew mi fii nii. Comme ni nga xamante ne noonu lañ ko waxee ci doorin bi rek, nekk na bunta bi nga xamante ne ndawal néegi député yi ñoom ñoo ko def, mu nekk loi pour rek mu saytu li nga xamante ne moom mooy wàllu jànga ak li nga xamante ne moom mooy wàllu métier, naka lañ ko mun a amee. Ci kaalaamay ànga rek luñ ko waxee mooy li nga xamante ne moom mooy middle, li nga xamante ne moom mooy skill gap bi, pour rek ñu jéem a fata li nga xamante ne moom mooy jafe-jafe yi nga xam ne am nañ ko wala ñu ngi ko amee woon ci biir réew mi si jamono boobu ci wàlla li nga xam ne moom mooy wàllu métier. Tey nag, gannaaw bi nga xam ne waxtaan nañ ak Ellen, ñuy waxtaan ak kenn ki nga xamante ne bara maa wax ne moom moo jàngale Ellen, dinaa njëkk a wax ne man it jaar naa ci loxoom, di ki nga xamante ne moom mooy Mr Mamadou Mendy. Ma jaar nag ci loxoom at yu yàgga yàgga, loolu 2003 la woon, 2002, 2003. Man it ma bokkoon ci ñi nga xamante ne ñoom lañ njëkkoon a jàngal fii nii ci bérébu jàngukaay gi. Kon nag tey nekk na mbégte ak kontaante trop pour ma toogaat ak suma boss, toogaat ak suma teacher di waxtaan ak moom. Ñuy waxtaanee jaar-jaari ndaw bu jigéen bu njëkka ki nga xamante ne moom moo njëkk a jàng métier bi di refrigeration and air conditioning. Asalaamaaleykum Mr Mendy, nuyu nañ la.
Aleykum salaam, Kawsu Badji, you are welcome.
Tey ñuy waxtaanee li nga xamante ne moom mooy jaar-jaari Ellen Sambou, mu nekk ndaw bu jigéen bu njëkka ki nga xam ne moom moo jàng métier bi di refrigeration and air conditioning. Waaye bugga nañ si tënk rek, Pour tey soo waroon a faram-fàcce li nga xam ne moom mooy refrigeration and air conditioning ci kàllaamay wolof, naka nga ñu ko tënkalee balaa ñoo dugg ci Ellen?
Ok, refrigeration and air conditioning dafa nekk buntu technical education boo xam ne mooy yore wàllum air conditioners yi ak wàllum maintenance fridges yi ak ice machines yi, cold rooms yi. Maanaam mooy buntu boo xam ne moo di liggéey ice block yi nii, ice flakes yi nii pour business. Waaye refrigeration dafa nekk fànn boo xam ne ñu bari liñ ci foog ak li fa nekk dafa ute, because ñu bari dañ foog ne liggéey fridge rek mooy wàllum programme bi, waaye programme bi dafa ëpp loolu trop. Comme ni ma ko waxee si njëlbéen bi, domestic refrigeration system mooy wàllum maanaam air conditioner yi ñooy def si néeg yi ak fridge yu ñoo jëfoo si kër yi nii, mooy domestic refrigeration and air conditioning. Dañ am commercial ak industrial. So loolu la ñoo jàngale si GTTI fii nii. Dañoo jàngale from commercial refrigeration, domestic ak industrial level si maanaam diggante 2 at bi 3 at. So fa la jàng bi toolu fu mu ne nii.
Mu nekk mbir mi nga xamante ne ñu rafetlu ko. GTTI nekk benn bunta bi nga xamante ne moom lañ lijaasal pour mu jàngale loolu si wàllu bunti jàngalekaay yu kawe yi fii nii si biir réew mi. Bunti jàngalekaay yi bari nañ, waaye ñoom rek lañ lijaasal, maanaam jox li nga xamante ne moom mooy licence bi pour ñu jàngale wàlla boobu noonu. Nga nekk di si liggéey, lan moo nekk jafe-jafe bi nga xamante ne tey jii nit ñi ñu ngi koo yaakaar, comme noo ko waxee, foog ne defar fridge rek la te du loolu, wala nga gis ñi nga xamante ne dañoo yaakaar ne defar air conditioner rek la te du loolu? Yéen ngeen nekk ci bunta boobu noonu, lan ngeen si nekk di jànkuwanteel ak su ñëwee ci lu anglais di wax awareness raising, mooy maanaam gën a ñaax nit ñi, lan nga si doon wax balaa ñoo dugg ci wàlla ki nga xam ne moom moo ñu fi teg tey?
Yes, wàllu boobu noonu at least yokkute mu fa, am nañ fa yokkute biir lan, because am na ñoo xam ne mënuñoo am GTTI, mënuñoo am chance pour ñëw GTTI fii pour jàng, waaye ñun dañ dee jóg fii nii dem ba bitim réew, naka la, si boori dex yi, région bu nekk dañ fa dee dem, technicien yu liggéey fridge ak air conditionner dañ leen dee fekki foofu noonu, jàppale leen, am training ak ñoom. So loolu beneen yokkute la boo xam ne am na ñu bari si loolu daf dee tax ne ñu mën a ñëw GTTI pour yokka, because amuñoon chance pour ñëw ak xaj naa xamuñ lu GTTI di def. Waaye because of suñ ñun dañoo jóg fii nii dem fekki leen through the national, naka la, United Nations Environmental Programme, through with the National Environment Agency. So dañ dee dem fekki gaay, am training workshop ak ñoom, sensitise leen, maanaam jox leen xalaat boo xam ne ku bugg a am professional métier foog nga ñëw ci GTTI ñu jàngal la. So loolu mu fa, noonu lañ dee liggéeyee.
Mu nekk mbir mi nga xamante ne rafetlu nañ ko. Léegi ñu dugg ci li nga xamante ne moom mooy waxtaan bi ci boppam. Ellen Sambu nekk ki nga xamante ne moom mooy ndawi réew mi la. Mu gis ne jamono boobu balaa moom mu doon dugg ci wàllu jàng métier bi, dafa mel ni jigéen ñi ñemewuñ ko woon. Waaye gis nañ moom mu xuus xaala li nga xamante ne moom mooy yoon wi, dugg ci li nga xamante ne moom mooy jàngi métier bii nii di refrigeration and air conditioning. Lan nga ñu mënoon a wax si lu gàtta rek ci wàlla woowu noonu, Ellen Sambu, ak tamit ñeme bi nga xam ne ñeme na ko ba mu xuus dugg ci métier bi?
Yes, li nga wax ne lu important la. Góor yi seen boppa sax ñu dee jàng ay refrigeration bariwuñ Gambia fii, because comme ni ma la ko waxee rek, ñu bari dañ foog ne xaj naa liggéey fridge wóor di dem si kër yi di wax ne man liggéeykati fridge laa, waaye liggéey bi dafa ëpp loolu noonu. So góor yi dañ dee bari foofu noonu, sakatuma jigéen ñi. Ellen nag dafa nekk first janxa boo xam ne moo ñëw fii nii register pour def course bi nii. In fact, bi mu ñëwee dama am pour laaj ko, ma ne ko ne yow kan moo la advice pour ñëw def course bi nii? Mu ne ma suma dijaay Martin Jatta moom ma wax ne ma ñëw def course bi nii. Ma ne ko ne pare nga pour def ko? Mu ne ma waaw, pare naa pour def ko. Ma ne ko anyway, yow yaay nekk first janxa ku ma xam koo xam ne dañ ko register si Gambia fii as a professional refrigeration technician ku jaar school def ko. Ma ne ko ne dañuy pareel pour nga jànga. So sant Yàlla, ñëw na, jàng na fi 2 at, mun na liggéey, mu dem attachment MRC, jógee fa dem Gambega, ba fu mu nekk nii, Yàlla sant Yàlla, mu ngi liggéeyal boppam léegi. Jëngu na trop te because of that, bi mu génnee, so maa ngi ko use as an example. Jànxa yi su ñëwee pour interview, pour def yeneen programme yi, dama leen di advice pour ñu def refrigeration tamit, because refrigeration dafa am marché trop Gambia fii nii. So Ellen dama ko dee use as an example, jaar na fii, dem def na ko te mu ngi liggéey.
Jaar na fi, def na ko te mu ngi liggéey. Mu nekk mbir mi nga xam ne dafa mel ni kon nit ñi luñ ragaloon nekkul fa. Ne comme noo ko waxee, am na góor yi nga xamante ne sax ñu bari duñ dee ñëw si wàlla boobu noonu. Waaye tey gis ne jigéen ñëw na def ko. Mu nekk njëlbeeni jigéen. Ndax loolu tax na yeneen jigéen ñi ñu ñeme ba ñeme joo dugga jànga métier bi?
Waaw, fu mu nekk nii, batch bu nekk, at bu nekk, maanaam at bu nekk léegi dañ dee register jànxa yi. Sometimes daf dee dem ba maximum three wala four at bu nekk léegi. At least ñu ngi amee jànxa yu bari léegi ñoo xam ne dañ dee jàng, Refrigeration and air conditioning programme bi ñu jeexal ko. So at bu nekk daal dañ di am jigéen ñi. So dafa mel ni léegi jànxa yi ñu ngi gën a ñëw si programme bi comme daan moo tax mu njëkk bi.
Comme niñ ko dee waxee, képp ki nga xamante ne yaa ngi jàng métier, community bi ñoom ñoo tax, mooy société bi nga xam ne foofu ngaa jógee. Tey jii soo amoon information bi nga xam ne yaa ngi ko wax askan bu laa seetaan fii ci Star TV si wàllu li nga xamante ne moom mooy jigéen yi jàng métier, lan nga leen doon wax? Parce que lu ñoo wax rek, kuy jàng métier ku nekk, liggéeyal askan bi moom moo tax, te askan bi ñoom ñooy société bi. Yow nag Yàlla def na jaar nga si jàng bi, jàng nga ci, liggéey nga si, léegi yaa ngi see jàngale, def ci at yu bëree bëree bëri. Tey ban information nga amoon pour wax ko askan bi, rawatina si wàllu ndaw ñu jigéen ñi nga xamante ne ñu ngay jàng métier?
Yes, maa ngi ñaan ndaw yi Gambia ñu try góorgóorlu register si technical programmes yi, maanaam mooy technical and vocational education, because réew bu nekk sa jëm kanam bi is on the technical side, because liggéey boo gis buy move dëkk bi is technical, because soo waree design dara, because bagage yu ñoo order ni yëpp ay réew ñoo ko liggéey, waaye buñ ko liggéeyal suñ boppa, at least njëg bi dafa gën a yomba, so mu gën a develop, because suñ économie dafa stay. Waaye suñ ñoo jël all the time di order, économie bi du baax. So loolu suñ loraange la si réew mi fii. So maa ngi ñaan ndaw yi ñu ñëw register def engineering programme si nii, especially ji jànxa yi. Ñu ngi try nag compared to before, according to our records, number of technical students yi ñoo graduate si at yu passé na le, at yi ñoo gën a ëppa. So that means awareness bi mu ngi am, nit ñi ñu ngi gën a yëg ne dëgga dëgga dañ war a jóg dem jàng métier. So jànxa yi ñu ngi ñëw, waaye maa ngi ñaan ba léegi ñu ñëw yokka seen registration bi, because refrigeration dafa nekk course boo xam ne dafa am marché Gambia fii trop, because réew mi la boo xam ne dafa am tàngoor. So réew bu am tàngoor, foog air conditioning ak fridge yi dox. So te suñ doxee, dina am nit ñoo xam ne dañ leen soxla pour ñu monter ko, maintenance ko, ak lépp loo xam ne de machine yi dañ ko laajte, dañ soxla technicien yoo xam ne ñoo ko war a defar, te technicien yi noonu dañ soxla xam-xam foo ñu jàngal leen.
Loolu mu nekk mbir mi nga xamante ne mu am solo, comme ni nga xamante ne noonu nga ko leerale, ñëpp rafetlu ko, ñi nga xamante ne ñoom ñoo seetaan fii ci Star TV. Waxtaan bi mooy ki nga xamante ne moom mooy Ellen Sambou, ndaw bu jigéen bu jëkka ki nga xam ne moom moo xaala yoon bi study li nga xamante ne moom mooy refrigeration and air conditioning. Ku ñoo waxtaanal di Mr Mendy, moom nag moom moo nekk ki nga xam ne moom moo nekk tey ci toogu bi nga xamante ne moom mooy bunta buy jàngale foofu noonu, moom moo fa nekk njiit. Kon Mr Mendy, tey jii suñ jógee ko xool li nga xamante ne moom mooy jafe-jafe yi ñoo ragal, lan nga ñu mun a limal comme li nga xamante ne moom mooy xëj na ku xamut te yaakaar ne jafe-jafe yi bari nañ, moom moo nekk jafe-jafe pour jigéen mu jàng métier bu mel nii? Su fekkee am na, mun nga ñu koo leeral ak naka ngeen koo saafaraay?
Yes, in fact, GTTI fii dafa nekk bunta boo xam ne institution yi nguur la, maanaam school, nguur moom school bi nii. So si gàttal bi, nu ñoo dimbalee ndawi jigéen yi, because 100 bu nekk dañ leen di génneel 30. So that means góor yi lu ñoo fay si school fees si njëlbéen bi, emaleñ ko ak jigéen yi. Loolu yëpp bunta la boo xam ne ñu ngi dimbale jànxa yi pour ñu gën a dugg si technical education vocation. Secondly, Ministry of Higher Education ñu ngi joxe scholarship. Boo amee sa ndawi jànxa koo xam ne yow mi ñu nekk waajuróom sa loxo jotul sa gannaaw, yóbbu ko si school bi mu jàng métier. Duut ne da nga wax ne amuñ fay école bi nii, waaye school bi boo fi jaaree, si kàttan Yàlla, Ministry of Higher Education ñu ngi joxe ay téeméeri téeméeri scholarship pour students yi. So students yi nii, boo ñëwee nga ñu gis na sa papers yi dañ baax, dañ laa sponsor ba foo war a em. Duut ne comme refrigeration rek ngay jàng, danga mën ngaa jàng refrigeration bi nga jeexal. Soo buggee continuer ak yeneen professional career si engineering, ba léegi dangaa continuer, ñoom ñoo lay fayal. Loolu yëpp ay bunta la yoo xam ne ñu ngi fa pour support ndaw yi, especially jànxa yi. Kon jànxa yi, comme ni ma ko waxee, 70% of the fee loolu lañ doo fay, 30% bi danañ ko génnee. So loolu yëpp mu ngi fa, bunta la boo xam ne pour jaaxal jàppale ndaw yi, especially jànxa yi.
Mu nekk mbir mi nga xamante ne mbir mu ñaax jigéen ñi pour ñu jànga, 100 bu nekk ñu génne leen 30. Loolu mu nekk mbir mi nga xam ne lu baax la, te comme ni mu ko waxee, nguur moo ci dugal loxoom. Loolu nag rafetlu nañ ko trop, leeralaat na ne sax nekkut bunta bi nga xamante ne comme bunti benn place bi nga xam ne nit a ko moom, bañ ragal ne xëj na su yàggee dina dem. Waaye mu ne nguur si boppam moom moo ko moom, comme ni ma ko waxee si njëlbeen, luwaa bi nga xamante ne moom lañ daxañ ci néegi député yi moom moo ko taxawal. Kon GTTI dafa ñëw pour taxaw, GTTI dafa ñëw pour sax. Kon ndaw ñi jigéen ñi nga xamante ne yaa ñoo seetaan ak ndaw ñu góor ñi, ñu ne ngeen xàlla yoon bi ñëw jàng si métier bi. Métier bi am na solo. Balaa ñu laa bàyyi, nañ bëgg tamit nga dugg tuuti ci wàllu ndaw ñi.
Bëri na ndaw yi nga xamante ne tey soo waxee dañ naa ne liggéey, réew mi amul liggéey. Léegi nii woon nga ki nga xam ne moom mooy Ellen Sambu, gannaaw bu mu jàngee dafa dem ut sàkku ji liggéey, waaye dafa dem ut créatal boppam liggéey. Mooy ut sàkku bunta bi nga xam ne moom dafa liggéey, mun na faa jëlaale neneen liggéey. Loolu mu nekk mbir mi nga xam ne rafetlu nañ ko. Tey loo amoon pour wax ndaw yi réew mi général, ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi, si concept bi nga xamante ne dañ ko am ne réew mi amul liggéey?
Ci wàll boobu noonu, liggéey, réew mi am na liggéey, because dafa mel ni soo ne réew mi amul liggéey, kon yow amuloo si loo yëngu. Waaye soo amee si loo yëngu, that means liggéey am na, because soo amul métier, sa jànga soriwut, nekkuloo si dara, dangaa complain ne réew mi amul liggéey. Waaye képp koo xam ne da nga jàng métier, da nga liggéey, because every day, bés bu nekk nit ñi ñu ngi tabax. Te suñ tabaxee dañ soxla carpenter yi, dañ soxla maçon yi, dañ soxla plumbers yi, dañ soxla électricien, dañ soxla refrigeration, ku leen a fixal air conditioner. Soo fa duggee tamit da ngaa soxla fridge, te nit moo laa indil fridge boobu noonu, fixal la foofu noonu. So expansion bi mu ngi dem every day, nit ñi ñu ngi construct, and as long as ñu ngi construction, comme ni ma ko waxee nii, dañ soxla technicians yi. So boo jàngee liggéey, either si school wala nekk jànguloo ko si school, waaye na nga jàng métier boo xam ne dafa set nga mun ko, dangaa mën a liggéeyal sa boppa fekk kenn jëluta pour liggéey. Ilen is an example. Wax naa leen ko, Ilen dafa jeexal fii, jaar na MRC, jaar na Gambega ak yeneen place yi, waaye fu mu nekk nii mu ngi liggéeyal boppam. Ñu bari a bari ñu ngi amee seen atelier bopp di leen liggéeyal seen boppa. Soo liggéey mu ngi am. Boo munee métier moom dangaa liggéey, waaye boo amul métier, amuloo dara, dangaa complain ne dëkk bi amul liggéey, fekk liggéey mu ngi am. Soo trial nga jàpp si dara, mooy jàngal métier.
Jàngal métier, liggéey am na si réew mi, su fekkee ne nit ki mokkal nga li nga xamante ne mooy li ngay jàng rek, comme ni ñu ko dee waxee rek, ku mokkal ber sa daara. Kon nag loolu leer na, ku mokkal ber sa daara, Ellen mokkal na ba tax na tey mu ber daaraam. Kon nag, comme ni ñu ko dee waxee rek, ñu bàyyi Mr Mendy, parce que interview bi bëgg nañ koo def rek si ñum gën a gàttee. Su fekkee ni am na general information bi nga xam ne am nga ko pour ndaw ñi jigéen ñi, ndaw ñu góor ñi, ñu jànga métier, ñu jàngagul métier, generally rek si wàllu ñaax si li nga xam ne moom mooy wàllu refrigeration and air conditioning, ak yaa ngi wax ne marché bi am na fi, marché bi am nañ fi, bëgg nañ nga gën a yaatal wax boobu noonu, nit ñi xam ne jàng ko rek taxut, soo ko mokkalee, soo amut liggéey ku la jël sax di nga mun a liggéey, comme noo ko waxee, ku mokkal ber sa daara.
Yes, ndaw yi moom nañ góorgóorlu ba tey rek, nañ góorgóorlu, because jàng tamit xelaat duy doy. Soo jàngee at least maybe 2 at wala 3 at ba léegi, yokkal sa xam-xam, dangaa gën a uti xam-xam, ida dangaa continuer jàng wala ba léegi nga dem si ñoo xam ne ñoo la sut, gën laa yàgga si métier bi, gën laa yokkal, nga gën a mun a taxaw bu baax, because technology dynamic la, day change, at bu nekk ñu ngi liggéey lu ees. So doo mun a nekk si lu màgget. Bu lu ees ñëwee xamuloo ko, dangaa commencé confuse, nga naan fi, ah, dëkk bi léegi mënumaa am liggéey, fekk yow yaa adjust sa boppa. So technology mu ngi liggéey lu ees bés mu nekk. Yow tamit yaa ngi jàngoon ay at yu bari si gannaaw, commencé di adjust sa boppa, nga familiariser sa boppa si technologie yu ees yu ñëw. Loolu beneen weakness nit ñi la si dëkk bi fii nii. Soo demee garage yi moto, moto yi dañ leen computerise. Yow amuloo computer testing device, doo wax nit ñi ne mënuloo ko liggéey, da ngaa wax nit ñi ne dem leen si beneen garage bi fale. Fekka amuloo machine buy test boobu noonu, waaye da ngaa adjust sa boppa pour nga mun a understand machine boobu naka la di liggéey, test moto bi. So loolu tamit beneen problème si dëkk bi loo xam ne dañ war a adjust suñu boppa si loolu noonu. Tubaab bi ñu ngi liggéey lu ees at bu nekk, nañ try yokka suñu xam-xam, gën a dem school dooli xam-xam bi, o dem si place yoo xam ne o borom xam-xam yoo xam ne ñoo ñu xaw a sut, gën ñu am expérience si liggéey bi, ñu tafu si ñoom, jàng si tuuti, ñëwaat continuer. So loolu loo xam ne la tamit dañoo dimbale. Dinaa ñëwaat tuuti si Ellen. Ellen dafa nekk ndaw boo xam ne just 3 weeks si gannaaw mu ma call, mu ne ma yónni ko ñaari boy, dafa bugg a ñoo xam ne dañ ko bugg a jàppale. So loolu dafa miin ne mu ngi amee liggéey boo xam ne dafa ëpp loxo am. Jigéen la, mu ngi amee liggéey boo xam ne daf ko ëpp loxo. Soo dafa soxla ndimbal, mu call ma, mu ne ndax am naa ñaari nit ñoo xam ne dañ jeexal liggéey, njànga, ñu dem jàppale ko si liggéey bi. Xam nga loolu yokkute la. Soo ñaari nit yooyu suñ demee, ñooñu tamit dañoo jàng si moom, at least def leen a fay tuuti. Dañ doon dee, ñoom tamit dañoo jàng, bu yàggee ñoom tamit ñu beru. So that means it's a good startup. Commencement bu baax la. So loolu lañ gën a soxla. So ñëpp mun nañ ko, waaye foog nga am, naka lañ ko dee ooyee, da nga am courage pour nga mën a dugg si yooyu noonu, waaye ñëpp a ko mun. So nañ góorgóorlu rek ñu try.
Kooku mooy Mr Mendy, mu daaneel si lu am solo, mu ne Pastef, foog rek nit ñi am ko, parce que ku amut Pastef rek, soo jéemee su méttee di nga daw.
Exactly.
Kon foog nga am Pastef bi rek continuer, comme niñ ko dee waxee rek, Baag bi nga xamante ne moom ci teen bu am ndox lay dugga, suñ ko xëccee rek su yàggee dinañ am ndox. Kon nag loolu nekk na mbir mi nga xam ne lu am solo. Kuñ doon waxtaanal mooy Mr Momodou Mendy. Moom nag moo nekk, comme niñ ko waxee si angale, head of section refrigeration and air conditioning unit department bi nga xamante ne moom moo nekk GTTI. Kuñ doon waxtaanee mbiram mooy Ellen Sambou, first female student bu study refrigeration and air conditioning, mooy maanaam ndaw bu jigéen bu njëkk bi nga xam ne moom moo jàng wàllu métier refrigeration. Kon nag jaajëfal Mr Mendy si waxtu bi nga xamante ne jël na ko, waxtaan ko ak ndawi réew mi, waxtaan ko ak kilifay réew mi, waaye wax ci ki nga xamante ne si loxoom la jaar, di ki nga xam ne moom mooy Ellen Sambou. Kon askan bi nga xamante ne yéen ñoo seetaan fii ci Star TV, comme niñ ko dee waxee rek saa yu nekk si seen programme bi ci waar wi, lépp li nga xamante ne ñu ngi leen ko asi rek dinañ ko teg ci yoon, teg ko ci waar wi. Loolu moo tax programme bi ñu tuddee ko ci waar wi. Lépp li nga xamante ne daf see jaar rek dinañ ko leeral bi nga xam ne askan bu ñoo toppa ci Star TV Gambia dinañ xam ne ñun liggéey rek a ñu tax a jóg. Mr Mendy wax na ko, liggéey suñ ko defee rek ndab sa loxo set, su boobaa di loo tari rek ñëpp ñu rafetlu ko. Kon jaajëfal Mr Mendy, jaajëfal Ellen Sambou, jaajëfal yéen askan bi nga xamante ne ñoo seetaan, jaajëfal suñ technical team bi, caméraman bu ñaawul bii nii di liggéey liggéey bu xereñ bi ba ñëpp ngeen gis ko, duñu mun a dégg ak sound bu baax bi yëpp. Kon nag jox leen dox daje beneen li nga xamante ne moom mooy alxames fii ci Star TV, seen beneen programme yi ci waar wi. Man la seen doomi ndey Kawsu Badji, jërëjëf.
Jërëjëf.